Da ngay dégg ñuy tudd ay milliards, yow ngay laajte ban réew nga nekk. Sëñ bi, ñun réew mu ndóol mii ñu nekk, nga xam ne paj mi baaxul, lekk gi baaxul, naan gi baaxul, tali yi baaxul, ñépp yëg nañu jafe-jafe. Ñuy tudd ay milliards mel ni kuy tudd ñaari dërëm, ay centaine de milliards comme kuy wax ñaari dërëm. Milliard dina réer, milliards yu nu réer réer loolu ci réew mu mel nii. Day seen caaxaan yi. Foog sanction di metti ci ñuy jël milliard. Milliard du lu ñuy jël. Sëñ bi, nit mën na sàcc lu mu lekk, man loolu awma ci problème. Nit mën na xiif sàcc lu mu lekk parce que dafa xiif, day sauver bakkanam. Waaye ku ñu jox oto, jox la kër, jox la salaire, defal la retraite, di la jox carburant, jox la crédit, lan la milliard? Loolu fu ko nit di def? C'est-à-dire foog ñu xam ne loolu buñ ko toppee mu leer, kun ciy sanctionné dara yërmande waru ci am, parce que milliard du lu nit di lekk. Kooku sàccul pour lekk, sàccul pour lekk ba pare du ku ñàkk. Ku ñàkk la ñuy baal, mais ku yor lépp loo xam ne doomu aadama bu ko yoroon sa dëgg-dëgg, bu muñalee Yàlla tuuti mën ngaa dund. Man ku deful xaw ma, mais ku def, ku mu wér na jël nga ci milliard, sëñ bi, loolu crime la. Ak hôpitaux yii ni ñu mel, nit ñi di dee comme ay weñ ngir manque ay moyens, lekk gu bon gii di rey nit ñi, mankum ndox mi, yooyu yëpp mu mënoon fa dugg nga ne ko tungaañ. Te ci boobu jamono yow yaa ngi aisé wu, amaan na sax say doom génn nga leen réew mi. Yow kooku ban sentiment la nit ñi war a am ci yow? Kooku boo amee dugg Rëbës ñu lay jox mbaxal, santal Yàlla, parce que am na bakkan yu ko fekkewul te amaan na sa sababu xaalis bii nga jël la. Waaye ñun ni ñu sévère ci ku sàcc ginaar ñu dugal la Rëbës, paqueté la, ñëpp naan ñaw, soxoree wuñ ko ci ku sàcc milliard. Wallahi fii bu fi nit duggoon fii ci benn boutique sàcc fa téléphone, ñu dàqe ko di ko këdd di dóor, boo ne lan la, ñu ne dafa sàcc, da naan ñaw, c'est bon, loolu baax na ci moment téléphone. Léeg-léeg nga gis ku ñu filmer ci boutique ne dafa sàcc, ñu di ko saaga, di ko xas, di ko dóor, mais ku romb leen kii dafa ñàkk jom, c'est bon, li baax na ci ñoom. Ah, ñu ne la diw daa sàcc milliard, nga am sentiment ci moom, complexé. Muy ñun dañu am problème mu nit ku am alal, koo koy nit, mais ku yorul dara doo nit. Yooyu sentiment mënu cee am sëriñ bi. Te sax nit ku sàcc ci biir boutique jarul dóor, ci charia laay wax de, jarul dóor. Tant que génnul boutique bi du sàcc, tant que génnul boutique bi du sàcc. Buñ ko jàppee ci biir boutique bi, nangul lim sàcc te bàyyi ko mu dem. Su génnee nag sàcc la. Charia moom loolu lay compter. Fii ak nit kaa ngi ci biir boutique bi, jël na dara, ah bon, amaan na day jënd, dëgg la, amaan na yéenee sàcc la amoon, mais jàllul, jarul dóor, mais yedd ko nag ba mu dellu si. Waaye daal nañu xam ne alal ju ñépp bokk moom, même boo demoon bay jël sax, daa am jëlin wu jaadu woo xam ne ku ko jël rek dañuy xam ne kii da doon sauver bakkanam xëy na mbaa njabootam, même bu dee sax li nga jël waroo ko jël. Mais milliard moom kenn mënul compter ni kii dund dong la bëggoon, mënta nekk. Yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax. Te bu sanction yi amul, du nekk leçon ci ñi ñuy dénk pour ñu moytu ne bu ëllëgee bu ma jëlee dinañ ma def nii. Parce que ñun ñëpp d'accord nañ ci ne fii ku fi jël milliard tamit du mujj fenn. Loolu ñëpp ci daa mel naan du mujj fenn. Régime bi ñëw ñu ne du mujj fenn, après du mujj fenn. Loolu kay kuñ fal rek da ngay jël, après du mujj fenn. Su ko defee réew yi mel nii kañ lay développé? Kañ la ñuy jógee ci dundin wii ñu nekk? Te mën naa nekk de, lii duñ ci xaar Yàlla de. Dëkk bu ami tali yu baax, am ndox, am courant, am paj mu baax, loolu duñ ci xaar Yàlla. Yàlla wàcce na lépp, mi ngi ci biir suuf si, ñun ñu jëfandikoo dong ci des. Bu ñu ko deful di dellu ginnaaw, di xooyali bët, di jooytu Yàlla, du ñu sax faale, parce que lépp ak ñu tiim liñ ko war a defalee moom lañ sànk. Réew yii di développé nii, wallahi ay nit a fa ne, ay jinne nekkuñu fa de, ay jinne nekkuñu fa, ay malaaka nekkuñu fa. Maanaam tardé gi ñu tardé fii, boo ko xamoon dafa jéggi dayoo. Te man li ma gën a yéem, ñi ñu tardeel dañuy tukki di dem ci réew ya, di gis nañu mel. Bu ñëwee fii gis fii ni mu mel, xam nañ ne tardé nañu, mais duñ nangu ne dañoo tardé. Dañu tardé, te tardé bi du Yàlla, mooy ñiy gérer dañoo jubul rek. Nañu Yàlla suturaal ba nu jógee ci lii ne ci leneen. Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Salaamaaleykum wa rahmatullah.